Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalati ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmm di defee rek laa koy defee, mbër bu daan ak koo munti doon, foo munti nekk, ma fekk la fa, bu fekkee nekkoo ci benn contrat. Te maa ngi fi jokkul kaw seet si ndaanaan champion mu Youssou Ndour lébu gi. Youssou Ndour kenn doot ko présenté, xaritu Pël bu rafet. Nee naa leen ragal féete day xañe wërsëg. Ma koy félicité, di encouragé ki nga xamante ne mooy Vieux Dacia. Vieux Dacia ndaanaan la, champion la, moom it sama xarit la, wax dëgg neex Yàlla, ndax mbër yëpp samay xarit lañ, waaye Youssou Ndour mooy sama xarit. Loolu àdduna yëpp xam nañ ko. Ma koy félicité, di ko wax ne que làmb noonu la dafa bokk ci làmb. Youssou Ndour daan ko taxut mu génn làmb, taxut làmb jéppi ko, ndax bëri na lu rëy. Youssou Ndour daan ko. Youssou Ndour it làmb da koo soxla woon. Ñii ne dafa nekkoon ci tolof tolof, ñii ne daa amoon blessure, moom ci boppam mu ne daa am blessure. Dina leeral loolu diggante ma ak Weuz Jàmbaar, dinañ ci wax diggante ma ak Vieux Dacia bi nga xamante ne moom la bëri te Yàlla may ko ci ndam, dinañ ci wax. Ma ñëw fekk ko fii nag ci ay këru mbokkam, seen xol yi sedd guy. Fu mu toll nii nag gars yi bég nañ. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Paul, maa lay fay. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy waajur, di sant waa Tëngéej ji yëpp, xam nga amuñu seen fay. Waaw, di sant kenn koo xam ne nii mënuñu ko ñàkk bañ a sant, muy Papa Yada, ndax lépp moom la. Di sant suñu entraîneur performant, di sant suma yaay bu baax a baax a baax, di sant suma papa, di sant suma staff, di sant itam fi ñu ñëw nii, xam nga, muy sunu kër mama Aïda Ndour, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, moo nekk nii. Waaw, di gërëm am, di gërëm maami, di gërëm famille bi yëpp daal, di gërëm suma staff, xam nga, di ko daggee si kaw ba si suuf, ama seen fay. Xam nga, ku mel ni Sega Mbaye, ku mel ni Fala Diagne, ku mel ni Ahmed Baro, ku mel ni Sora, comme boo limee daal da ngay juum daal. Amadou, xam nga, di nuyu itam ñi ma jàppale si combat bi yëpp, ama seen fay. Waa Gambi maa leen di nuyu, waa Medina Salaam ama seen fay, xam nga, waa Misira maa leen di sant bu baax, ñaan yegsi na. Waa Mbour ama seen fay, waa Joal ama seen fay. Di sant waa Tëngéej nag, ñiy jàppaa ñiy jàppul ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rawate nag di sant am, ndax keroog bi ñu jaaxlee seeti nañ autorité yu ne si Tëngéej, benn ñaari autorité ñooñu si jàppale. Keroog fii lañ ñëw, am jënd ticket yëpp. Kon tey ñu ne nag am du ñu gën a gore, kon foog ñu ñëw fii tey dellool ko njukkal, di ñaanal suñu mama Aïda Ndour, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Maanaam ba mu méttee am ngeen gis.
Ba mu méttee am lañ gis, moo tax tey ba mu neexee si moom lañ jubal. Kon am ñu ngi koy sant, borom Canada.
Macha Allah, dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom la gars yi doon wax. Youssou Ndour daa nekkoon ci jafe-jafe, yow nga ne da ngaa amee woon blessure. Ñi doon wax Youssou Ndour dafa nekk ci jafe-jafe, li ñu xamul la, liñ la gëj a gis ci làmb la, wala Youssou Ndour lan moo ko téye woon?
Ndax ku ne xam na ne ndaanaan nga, champion nga, bëre nga ak ku ne. Tey boo demee ba wëlbatiku di bëre Weuz Diambar, Vieux Dacia, amaana da ngay maye chance bëgg a wanewaat sa bopp ci làmb. Mais tey buñ ko tegoon ci yoon, tey fuñ tudd ñeneen ñi ay ñoom jiyéen fa lañ la war a tudd, ndax yaak ñoom yéen a débuté ndoor lan la?
Waa Paul, yaakaar naa ne loolu waxtaanoon nañ si, jëloon nga ma émission ma wax la si. Nee naa la Yàlla moom bu la tegee nattu da nga koy accepté quoi. Métti woon na trop. Sama combat Sokh fii laa ko préparé fii nii. Billaay wala ñii toog ñi ñëpp xam nañ ko, waa kër gi ñoom seef ñii ñëpp dama amoon genou. Ñëpp na ma bul bëre, mais man si bëre laa yoree sama njaboot, si bëre laa dimbalee su may waajur. Sooy su ma bërewul mënuma taxawaalu fenn di ñaanaatu wala may abaatu. Su géej gi neexul, il faut ma jël combat dem bëre ji. Looloo tax ma forcé bëre ji, mais billaay wallaay bi may bëree Sokh, chaque jour damay jóge entraînement hôpital laay jubal. Barki Seydina Mohamed. Mais nag bi ma demee Sokh daan ma, non ma ne il faut ma reculer quoi, toog, waaw, pour mieux sauter quoi.
Kon maanaam combat boobu ñëpp xam nañ ni mu demee.
Waaw, non mais di ko waxuma pour tilimal, ndax champion la Sokh moom, champion la. Waaw, man waxuma pour tilimal, moom daf ma jox cër, ma jox ko cër.
Mais ñëpp xam nañ ni mu.
Waaw, dama gaañu woon xam nga, mais nag lépp rek sant Yàlla quoi. Ma toog nag, ma dem bëre moom, te Sokh bëre nañ 9 minutes, te malgré boobu ba may bëre moom xam naa ne man je suis handicapé. Am na lu ma handicapé si biir combat bi, mënuma def benn action. Boo seetaanee suñu combat, médecin bi na ma il faut nga toog ba sa genou bi wér. Si laa toog di faju, di faju, di faju ba Yàlla genou bi wér.
Bi ma ñaata at nga toog?
Toog naa 5 ans bëréew ma. Bi ma ne nag damay ñëwaat si làmba, suma gars yi laa si waxtaanal, ñoom Zo, ku mel ni Zo la, moom laa oo ne Zo, mu ne ma naam, ma ne ko damay pare waat, damay duggaat si làmba ji. Waaw, dégg naa si nag lu ne, dégg naa si lu ne.
Si ñëwaat bi.
Billaahi, dégg naa si lu ne, mais nag di wax ne ñun ay ndaw lañ rek.
Maanaam loo ci dégg?
Loolu li ma ciy dégg, maanaam man bëgguma sax di dugg si yenn détails yi. Mais man Man ku ma xam xam Youssou Ndour dëgg, xam ne Youssou Ndour daf fooy làmb.
Daanaan ba.
Man làmb fii amul ku ma daanul, bëgguma tudd tur, amul ku ma daanul. Te ngee gii bu ñu doon génne juróomi mbër yu fi man, man damay bokk si ñett ñi si man. Loolu Yàlla moo ko dogal. Di gërëm nag suma rakk Gamou Gueye ama neeta, maa ngi koy sant, mais Gamou Gueye mention spéciale. 4 heures du matin la may yee, barki Seydina Mohamed, ñuy ànd si dini di entraînement ba 9 heures suba gi, mu woo ma nañ dem saal, jël combat bi téye ko si loxoom. Gàmmu du ma gën a gore, bis bu amaatee combat Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Yaa ko ji? Da ngeen koo jiwante?
Non, ñoom suñuy rakk lañ, parce que ñun ñoo leen jiitu si làmba tuuti, mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, kenn mënul dox suñu diggante waaw.
Léegi bi nga toogee 5 ans bëre woo, nga nekk ci faju bi, nga wér, waxtaan ak sa staff ne da ngaa bëgg a bëriwaat, nga dégg ci lu nekk. Tey maanaam loo ci déggoon rek neex na la ci ñaari combat yi. Nga ñëw jël Weuz Jàmbaar. Bi ngay jël Weuz Jàmbaar, ci yan risque nga koo jëlee ak lan moo taxoon nga jël ko?
Waaw, dama leen di xool ñoom ñuy bëree, dama leen di xool ñuy bëree, ma xam ne ñoom ni ñuy bëree nii xëy na peut-être am nañ doole, mais xam naa ne ñoom mënuñu ma daan. Mais su ma koy wax nit ñi duñ man pël, dama daan dem mbapat làmbu Yékini ba mu tegee 5 millions, doomu Robert ji moo ma génne quart de finale, Ablaye Ndiaye. Caaka Fay champion d'Afrique daan naa ko mbapat, suma xarit la, suma lépp la. Di finaalu di génne, di jël ay nag di indi, ñii toog ni yëpp mën nañ ma seede loolu. Xam nga ma xam ne ñii maa leen dàq bëre, te ñoom liñ foog dañ defe ne ñoo ma ëpp doole, te xam naa ne man ëpp ñu ma doole.
Dangaa neenu booy.
Waaw, non, xam nga tam booy bu fekkee ne da ngay def retour, da ngay xool booy yi nga xam ne dañ ne booy yi dañoo am doole, nga jël booy daan leen. Man dama doon confirmer rek pour jëlaat sama place, mais ñi may bëreel nii du ma ñoom.
Nga pare foofu ci Weuz Jàmbaar, mais combat bi ak Weuz doonutoon Weuz. Weuz après dernière minute dañ la ko proposé. Ba tey nga mel ni gaynde mer la fanaanoo rek nga jël ko.
Waaw, 12 ans laa waroon a bëreel. Xam nga 12 ans mbëru mbapat la. 12 ans laa waroon a bëreel, ñu dem ba si biir promoteur bi def li ko neex, man tam ma yëkki xaalisam delloo ko quoi. Nee naa ko man gëj naa bëre, mais am na yu ñàkk fayda xam ne du ma ko def. Man du ma ñëw stade Tëngéej fii simeeku war a bëre grand combat, ñu may bëreloo ay combat yu ndaw, parce que nit mooy may boppam fulla quoi.
La proposé woon grand combat.
Waaw, dem ba si biir bëgg ma indil ay spécial, bëgg a jël ay gune ndaw bëgg kaa teg suma kaw.
Loolu doo ko nangu.
Du ma ko nangu. Man bu may lekk ñax sax damay gore.
Fu laa jaay Dakar.
Mu ngi noonu ma Lii lébuy naan ma jëli kopparam i delloo ko ka.
wala nga ñam jeexal.
Ma jëli kopparam i delloo ko ka, dem toog suma ruqa. Waaw, jour bi ma toogee si la ma Aline Gueye woon na ma Weuz Jàmbaar santa daa yàqu, est-ce que pare nga pour bëre moom? Ma ne ko pare naa.
Mu ne ma: "Ah Gaston de, lii la wax ne lay fay." Ma ne ko bu ma si fayoon 10 dërëm sax bëgg naa. Soxla.
Dangaa bëgg a ñëw wane sa bopp.
Mu ngi noonu, dama bëggoon a ñëw rek confirmer.
Boobu da ngaa jàppoon ne yaa mun Weuz Jàmbaar ko.
Non, ku dul moom. Yaraax dem naa fa seen koñ, Moussa Ndoye, barki Seydina Mouhamed, ñaari nag lañ teg, maa jël benn bi, Moussa Ndoye jël benn. Ku non, dañ def ñaari poule parce que mbëri dañ bari, ñu ne dañ koy def ñaari poule pour làmba ji gaaw. Moom Moussa Ndoye moo jël benn nag, man ma jël benn nag.
Waaw, ngeen séddoo.
Mu ngi noonu.
Ku nekk yóbbu kër baay.
Waaw, ku nekk yóbbu sa kër papa, waaw.
D'accord, léegi nag ñu ñëw si sa diggante ak Vieux Dacia. Maa leen ëffaloon ci arène nationale ba, yéen ñaar.
Vieux Dacia dama koy encouragé, di ko félicité, bon, di ko wax ne moom xale la te làmb moo demee noonu quoi. Xam nga, di ko encouragé ndax wax dëgg Yàlla làmb ji des na si ay coono. Entraîné na, def na lépp lu mu war a def si làmb ji. Bi ñu jàppante, sentir naa ne tam am na doole. Waaw, mais Yàlla moo dogalee ne ndam li si Youssou Ndour lay ñëw. Kon Vieux mënuñu lu dul di ko encouragé. Ñoo bokk benn salle bi ñuy entraîné.
Ba ci ni ngeen doon préparé nii.
Non, après man maa xam ne man maa.
Maa dagg action.
Man waaw, man maa dagg action quoi. Ma daw génn salle bi quoi. Dégg naa si nag mu wasi lu ne, dama daw, dama ragal, mais man dama may kilifa. Waaw, ay Paate booy ñoo ne ma bàyyil salle bi nga dem feneen, ma bàyyi salle bi dem feneen. Waaw, di nuyu itam coach Bolo, amuñu fayam ak coach
Bu ñuy tëj nga nuyu coach yi, nañ ñëw ci combat bi sa diggante ak Vieux. Bokk ngeen saal, nga dagg action, bàyyi ko moom mu continuer. Dégg nga ci lu ne. Léegi coow li bëri, nga ne ko xamoo ma ndax jël naa la, je pense, ci palaasu kii jaay ginaar yi.
Ilimaan.
Elimaan moom it arène nationale nee na xamoo ko. Moo tax nga dugg ci moom. Ku nekk tëkku sa morom, maanaam da ngeen doon nattante. Ku nekk li nekk ci yow rek loolu nga wax. Tey ngeen ñëw stade di préparer combat bi, ñëw stade nga simmeeku dongali, mu simmeeku dongali, arbitre sifflé diggante Youssou Ndour, Vieux Dacia. Lan nga yëg bi ngeen dalantee?
Waaw, xam nga bëre moom ñaare koy def. Man waxoon naa la ko yow, neewoon naa la wës kii doo wës sax, wës daa tax sama làmmiñ. Neewoon naa la Vieux Dacia su dawee songa ma, ma daan ko jëlu réewande. Xam nga loolu laa la waxoon. Mais dafa ñëw dëggal boppam si xeex bi, nangul indi bëre. Man tam ma ñëw taxaw riposé, jël naa ay coup nag.
Saf sàpp kay.
Coup yu dal.
Dégg naa ñamal na la moom.
Moom it ñam na, roqos naa ko ba mu saf sap, xam nga.
Mais yow xawoon gars yi nee nañ da ngaa naroon a kaaw.
Waaw, foofu sax boo xoolee sax dóor na ma dóor bu dal, mais foofu xam nga rek tey lii topp suma ginnaaw du yoon may daanoo. Dóor na ma dóor bu dal, mais.
Fan la ko dóor, fan?
Fii la ma dóor, mu ngi nii. Bi ma dóoree si laa daw sax si gaño gi téye. Li lay wane ne ñoom ay mbëri ndaw lañ. Boobu dama kaaw, du ma ko na bëri, dama kaaw.
Ah, kaaw ñu gis ko.
Dama kaaw.
Kaaw ba sa tànki baay.
Xam nga kaaw day ay 5 secondes yooyu mu dem. Te bi ma kaaw nag dama téye, moom mu bëgg a dugal uppercut, ma jël sama loxo def nii.
Nga baare ko.
Baare ko nag. Voilà, ba ñëwaat nag. Si laa xam ne nag xeex bi waratuma xeex, parce que xam na ne moom tey li mu bëgg nii waruma ko si fekk si. Si laa jàpp si ngembali, daw def benn moom benn rotation. Bi ma defee rotation, xam naa ne léegi moom bu ñëwee comme pied droit la teg, il faut que tànk bi ñëw, tànk droite bi, parce que dama ko njëkk a tenté, dama ko njëkk a sànni benn plaqué.
Danga koo natt daal.
Waaw, natt ko, sànni ko benn plaqué, mais foofu combat bi mu ngi daw ay 3 minutes, dafa diis, dafa entraîné si combat bi. Ma ne voilà, ma ne kii comme tey suñu centre de gravité dafa garaaw, ñun ñaar du yoon may dem jël tànk bi. Léegi daal dama koy dàq rek ak plaqué. Si laa ko xëcc, xam nga, mu ñëw andi tànk bi, ma dóor ko ko.
Yaa ngi bëri nag.
Waaw, damaa mën a bëre, macha Allah kaar. Waaw, xam nga tey Sénégal xamuñu mbër quoi, ñoom kuy daan rek lañ xam, te ñun dañoo fooye làmb pël, daj si làmb lu ne.
Daj ci lu ne.
Coono yu ne.
D'accord, gars yi ne Youssou Ndour daan na jël bu rëy Vieux Dacia. Nee nañ jël bu rëy nga ko daan. Nee nañ dangaa ñeme encaissé coup yi nga jël. Looy reeree tey?
Waaw, xam nga làmb moom dañ la koy wax. Man suma entraîneur performant, ku ko xam-xam ne guerrier la. Tey bu la yóbboo làmb nga def yëfu ñàkk fayda, suba buñ ko wooyee booy entraînement sax dafa taxawaalu. Xam nga la ma wax Njaay, nee na ma: "Njaay, làmb mënoo si nekk te kenn du la dóor, lu mu métti métti bul wari, bul wari." Te moo daan indi Xaadim Njaay. Gis nga Xaadim Njaay nu mu daan def gaay. Kon performant amuñu fayam. Xam nga, di sant tam Issa Mbaye, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant nag monsieur le maire Aline Mar. Monsieur le maire Aline Mar amuñu fayam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, élection yi mu jëm nii, li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Xam nga, jàpp na si bu baax. Di gërëm tam waa mairie ville, jàpp nañ si.
Booy tëj ngay gërëm bi ma Bàyyil gërëm.
Waaw. Non, mairie ville moom daas jàpp na si quoi.
Daas Ndiaye Salla jàpp na si combat bi bu baax.
Léegi nag, ginnaaw bi leen contrat boole woon, contrat tàkkali na leen tey. Jeex na, waxante ngeen, ku nekk nattante ngeen. Léegi jeex na. Boo amee loo koy wax, lan nga koy wax? Ndax ku ne xam na ne ndaanaan la, champion la, moom it borom baax la.
Waaw, xanaa nga di ko encouragé parce que Vieux fere na si làmba ji de. Fere na si làmba ji lu bëree bëri. Xam nga diggante Tëngéej fii dara du umpe. Xam nga.
Fere di lijjanti.
Ne fere na si lu.
Turam dëgg naan.
Te ah, Seexu Mbodj, Seexu Mbodj, Seexu Mbodj fere na si làmba ji, dañ na si lu ne. Moom daa amoon sax ay dunguru fii, ay dunguru ñu koy dunguru di ko wax si man lu ne. Ñu ne waaw, xam nga booy bi, Yàlla na ma Yàlla baal, booy bi Ama indicateur, ama ay dunguru.
Amoon ay indicateur.
Mbër du dunguru, ñàkk a fayda. Man du ma dunguru benn mbër. Te li may wax rek.
Tamit amoon ay indicateur.
Non, man du ma xësal lijjanti. Am ñu koy ruux nakaan yaa ko man, yaa ko def nii, yaa ko def nii. Te ñooñu man li ma fi def si mbappat defuñu ko. Man gis nga man, xam nga man nit leneen rek nga ma mën a jaay, maanaam coloré. Mais boo ma jaayee ak bànne da nga may fekk sur place. Te Vieux Dacia.
Bandi cerveau nga yow.
Non, Vieux Dacia waruma bëree moom ay nit di ko puus te ma dëkkaa ñoom fii si Tëngéej.
Yow lan moo la ci leer?
Non, dama si am ay sources yu leer. Vieux Dacia saa bu duggee fii si daral bi sax, su jëndeem xar sax, gars yi woo ma ne ma Vieux ñëw na fi jëndam xar.
Xanaa Vieux fu mu dëkk?
Vieux fii lay entraîné, salle bi fii si presse. Mais xam nga yooyu yëpp ay détails la quoi. Dama ne
Yooyu yëpp jàpp naa ne amul sens. Xam nga li ëpp sens mooy géew gi, géew gi.
Dañoo war a booloo nekk benn. Man mbaru Tëngéej képp ku muy bëreel kooku laay faral. Billaay wallaay taala, képp ku muy bëreel kooku laay faral. Kii toog nii Géejawaay la dëkk, Ahmed Baro sama doomu maam la, guy gi lay àndal. Ba muy bëree ama ne guy gi, ba muy bëree ama ne, xam la laa wax, mbokk amu fi. Mbokk amu fi, dara amu fi. Toogal Géejawaay, nu toog Tëngéej ba làmba ja. Mais ñu dem ñu daan ñu ñëw ku ne ñibbi sa mbokk gi continuer. Waaw, loolu mooy àddina. Mais dëkk Tëngéej ba Baye Fall di def yenn ay rafetul. Mais Dacia dafa am ñu doon ko monté. Moo tax waxoon naa ko keroog si open press bi, nee naa ko ñi lay ruux noonu pour nga ñeme ma, ñoom am na fu ma Jaara ñoom.
Comprendre.
Comprendre, am na fu ma Jaara ñoom. Xëy na nag da ngaa yor sa weccit nii rek di jox gaay rek pour gaay yi di la yokk fit, mais man xajuma si yow. Te ba ma koy wax moom gëm ko. Te dafa ngembu. Vieux Dacia bu ngembuloon dama koy dóor mu daanu, mais dama xam ne kii tey dafa ngembu.
Kon est-ce que nekku ñaari dóor mu daan moo naroon am?
Non, dafa ngembu. Barki Serigne Touba, dafa ngembu, dafa ngembu dëgg.
Daa financé.
Man làmb ji xam naa ne dafa dëgër këng këng.
Ndax daj nga ci ay coono.
Waaw, mais lépp rek fut la ak jom ak fit moo koy maye.
Macha Allah. Léegi nag lu làmb wax, ginnaaw bi nga toogee 5 ans bëre woo, nga ñëw bëreek Weuz Jàmbaar, Yàlla may la ndam. Nga ñëw bërewaat Vieux Dacia, Yàlla may la ndam. Lu làmb wax?
Waaw, ñun moom nañ fi nekkal làmb rek. Tey ñun bëreel nii sax duñ ñun waruñu bëree ñoom.
Léegi nag damaa bëgg nga wax ma ñan nga war a bëreel ak fan nga jëm. Boo waxut ñi toog wax xawalu ma de, man du ma sa staff.
Non, yow xoolal.
Sama xarit nga nag, mais xawalu ma.
Non, yow yàgg nga si làmb ji. Tey dama lay wax ne man moom ragaluma li may wax quoi. Te combat bi ma gën a bëgg man suma àddina bi ma gën a bëgg maam moo jala.
Moo jëbu Yoff.
Waaw, moom rek laa bëgg nag. Su ma amul moo ja Pam Doy na ñëw nu bëre moom. Taay jël na saison tekkal lam saar rek, waaye moom li nga fi gàmmu ñamaloon mu ngi fi ba tey de.
Kàlla Pape Abdou.
Li nga fi gàmmu ñamaloon mu ngi fi ba tey.
Léegi da nga kaa bëgg a mosali.
Waaw, Santa tam bu bëggee ñu bëre de, parce que gis naa muy laaj ama ne Santa ñi nga bu bëggee nu bëre.
Waaw, làmb boole na leen.
Su bëggee nu bëre Santa, man yooyu muy def noonu di làkki tubaab yooyu, man yooyu gëwma ko de. Yooyu gëwma.
Mais Santa dafa jàng de.
Non, loolu waaye ñii toog fi ñoo gën a jàng fuuf. Ay am ñii ñoo gën a jàng fuuf ay Pa Ousmane ñii.
Waaw, ñii dañoo yëy kayit yi.
Ñii yaay, macha Allah, Yàlla bu leen ca dugg.
Kon Santa arrête.
Borom Canada.
Kon neel Santa mu arrêté.
Waaw, Santa naa ko arrêté. Lamba ji yi muy def noonu naan non, bon, je t'ai dit non, naa ko arrêté. Santa naa ko arrêté. Ñun nekkuñu sa bureau yooyu, sa tubaab yooyu na yem Mbuur. Santa Sa tubaab yooyu na yem Mbuur, man tëggal na ma combat.
Da leen di napp. Ay genre.
Non, Santa dañuy sonal quoi. Bon, c'est-à-dire Père Gaston, waaw, il n'a qu'à arrêter. Bu ñëwee ma dóor ko ba muy bëgg a dee. Nu may wës jàmbaar yooyu de, dama xam kër yi baax yi de, macha Allah kaar.
D'accord, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la bàyyi ak suñu mbokk internet à travers Bawol TV, nga gën a nag ñaax autorité ñi nga xamante ne mooy Tëngéej, ndax nit nag amul lu dul goxam, te léegi làmb gox la. Jàppale leen seen daanaani, seen champion yi, du dëgg moo gën.
Di def affaire yi samba alaar quoi. Loolu moo fi am.
Non, man
Te loolu tamit dafa war a jeex quoi.
Man dama am lu ma metti. Billaay wallaay, li ma metti mooy moo tax gis nga ñi ñuy fal nii lañ leen war a xoolaat quoi. Man waxuma ko ngir dara de. Gis nga tey monsieur le maire Alioune Mar, billaay, bi mu fi nekkee, il a fait 18 ans xaw ma lii, mais li ko may loolu lépp, xam nga lan la? Di jàppale askan wi. Tey Wally Seck day tëgg fii ab soirée, autorité yëpp jënd ay 1000 tickets, mbaru Tëngéej di bëri, duñ la jox 100 francs. Souleymane Ndoye woo nañ ko, faalewuñu. Woo nañ keneen ak keneen, lijjantiwuñu, mais ñun Yàlla lañ àndal.
Keneen ak tuddal seen tur.
Non, du ma, non, ñoom ñi ñëpp woo nañ leen. Maître Bamar moom jàpp na si combat bi, te ñoom li ñu yor moomuñu ko. Xam nga nit boo xamul say droit mooy loolu. Ñoom ay Souleymane Ndoye dañ ko fal mu nekk président conseil départemental bu Rufisque. Kon doomu Tëngéej buy bëree da ko war a jàppale, mais di xool naan kii kii lay àndal ak kii lay àndal, loolu yoonam nekku si moom. Waaw, dafa war a jàppale autorité bu Wally Seck tëgg fii, ñu jënd ay ticket yu dul jéem may ka doomu Tëngéej dem di bëre ji. Xoola, du boo leen wooyee sax duñ la jël, duñ la sax. Waaye Yàlla moo fi ne. Moo tax monsieur le maire Alioune Mar, ñoom moom ba géej gi fer, billaay wallaay, ñoom moom ba géej gi fer.
Dawoo leen ci yoota.
Daw ñu si dara parce que Pël moo ñu jàppale, moo ñuy jàppale. Te bu ñu amee combat mu jël ay moyens na, parfois day toog nii sax du yor xaalis, day lebi nii ñëw indi jox ñu. Xam nga mairie ville moom jàpp nañ si combat bi quoi. Daas jàpp na si, Daouda Ñaa jàpp na si. Man moom ku ma jàppale ma wax, ku ma jàppale du ma la tudda. Mais ñeneen ñi dañu war a xoolaat seen comportement quoi.
Doo gërëm ku la defalu dara.
Non, du loolu sax. Nit ki mën na la bañ a defal dara sax, mais mu am benn cër bu mu la jox, parce que ñoom ay autorité lañ. Ñoom dañuy génn ful topp si ñoom, mais ñun tam dañuy génn ful topp si ñun. Kon donc tey bu ñu neexoon tey ñu bañ leen a nangul ñoom lu ñu doon, mais dañ leen koy nangul. Mais ñu ne dañ leen war a nangul lu ñu doon, ñu xam ne ñun Tëngéej moo ñu tax a jóg. Tey doomu Tëngéej dem di bëre arène nationale, ñoom dañ ci waroon a dugal seen loxo bu baax a baax a baax. Waaw, ñoom nag seen politique ñoom ñoo war a xool niñ koy gérer ñoom, mais ñun ay sportif lañ.
Mais nag wooteel ne leen beneen yoon booy génnaan na lay kaar yi topp, biis yi topp la.
Waaw, ñu ngi leen di lancer waat appel rek. Bu ko defee itam li ñuy wax nii waxuñu ko ngir sànni xeer kenn, mais dañu xam ne ñun suñuy région lañ nekk quoi, dañoo nekk Tëngéej. Tey waxuñu Souleymane Ndoye en tant que ku dëkk Coxo, mais dañ koy wax Souleymane Ndoye en tant que président conseil départemental de Rufisque. Li mu yor moomu ko, je le dis et je le répète, li mu yor moomu ko, nun waa Tëngéej ñoo ko moom.
Santa gën laa jàng de.
Non, non, moom xam nga fii moom mooy loolu quoi. Fii boo fi ñëwee passement jàngal la quoi, waaw.
Waaw, continuer sant bi. Santal ko la neex, gërëm ko la sant.
Waa, di sant ñëpp, di sant Tine, ñu ngi koy sant bu baax. Ma Omar Joal ñu ngi koy sant. Baye Zal Mbour ñu ngi koy sant. Ngañ Deewal Qatar ñu ngi koy sant. Ñu sant waa Gambie, ñu ngi leen di sant. Waa Misira, Papa Insa Diop ñu ngi koy sant. Ousmane Camara ñu ngi koy sant. Di sant nag fi ñu nekk nii muy am, xam naa sax da ngeen ñëw mu saane si tur bi, mooy mboolem Canada. Ama ngi nii, kii manifestation yi ngay dégg Canada yëpp mooy seen président. Waaw, day nëbbu nag, boo ko gisee il est modeste, boo ko gisee da nga koy teg mooy loolu, mais ama ngi nii, waaw.
Am ziar na.
Ah, delloo ziar bu baax a baax.
Ci loolu.
Ah, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Magu Youssou Ndour wala xarit wala lan?
Waa Youssou Ndour, mën naa ne suñu rakk la, mën naa ne suñu xarit la, mën naa ne suñu lépp la, suñu doom la, suñu lépp la, ndax ñun ñoo bokk nekk koñ bi, nekk dëkkandoo ci koñ bi ensemble. Muy koo xamante ni ku exceptionnel la. Lu xew ci kër gi mu ñëw, chaque fois bu bëree ba am victoire fii lay njëkk a ñëw. Donc nag muy nit ku ñàkk, ni ñu koy waxee sax ci olof, nit ku ñàkk ki ñaan, muy nit ku baax, nit ku oyof. Barki de Njaay rek la sama rakk doon def fii mariage fii nii, muy daw di tëb di def lépp. Ku ñëw ci kër gi doo xàmmee ndax moom fii la dëkk wala dëkku fi. Muy koo xamante nag ñu xamante bokk suñu Tëngéej, nekk benn di jàppalante. Man nag may jeune boo xamante ni Mérina gi laa juddoo, màggee Colobane. Yàlla def tey nag ma dem Canada tey jii nii nekk fa, et puis nekk ingénieur en aéronautique, et puis def le tour du monde, jaar Japon, jaar fépp. Mais loolu lépp tey jii nii suñ ko amee tey jii nii, Tëngéej moo tax ñu am loolu. Donc ñun bu ñu amee suñu rakk ñëw ci dëkk bi vacances, ma ànd ak sama njaboot ñëw fekk fii moom muy bëre, moom lu mu laaj ak moom lu mu soxla ak moom lu mu bëgg rek, Man sama obligation la ma taxaw ci. Loolu moo waral keroog bi combat bi commencé, mu ñëw, ñu waxtaan ci, mu dem. Tey nag bëre daan, ma kontaan ci moom et puis di ko féliciter, di ko encourager, di ko wax ne ko nag lii di ñëw si kanam mu ëpp fuuf, ndax moom c'est un très grand champion moom. Waaw.
Merci Am, ñu ngi lay kontaane, di jaajëfal ñi ñuy suivre à travers Baol TV, di béggee ñëpp, di encourager ki nga xamante ne mooy Vieux Dacia. Ndaanaan nga, champion nga, ki la daan ndaanaan la, war na laa daan, defar waatal nga ñëwaat ci làmb. Di féliciter ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour, di la wax ne yow it làmb mu ngi sa kanam. Di béggee ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Di leen jox dig daje si beneen daanaan, beneen champion.